Xam ne tey jii mënuma la expliquer nu mu toll. Voilà, mu ngi noonu.
Donc alors le fait que Binta mënul baal Adji Sarr, Ngoné aussi je pense que du mën a baal Adji Sarr.
Waaye daal bu si repose jiital rek ñuus ba indi si biir Sénégal. Adji moom kenn du ko baal ci nii, kenn du ko baal ci naa, parce que mérité wul sax ay baal. Lu tax ñuy baal Adji Sarr? Kon lépp nag lu tax tey jii Adji Sarr mooy nit ki nga xam ne moo gën a tax nit ñi gën a bëgg Ousmane Sonko, gën a fonk Ousmane Sonko. Dafa naqaree dégg nag te neexut a wax, waaye Ousmane Adji Sarr ci boppam moo ñu wan Ousmane Sonko, te moo ñu wan valeur Ousmane Sonko, moo ñu xamal kan mooy Ousmane Sonko. Moo tax nee naa la pareen saa di nga def nit ki nga naan dama koy yàqal, te fekk na danga koy defaral, da nga koy defaral. Adji Sarr moo ñu wan Ousmane Sonko, présenté ñu Ousmane Sonko ba tax askan bi gën a bëgg Ousmane Sonko, gën koo téye. Loolu nag yaakaar naa ne dégg la laaj. Adji Sarr duñ ko baal. 83 morts yi nga xam ne Adji Sarr moo ko provoqué, te ñoom dañ doon taxaw di naan Ousmane Sonko moo tax bakkan yi rot. Ousmane Sonko blanche comme un nain, ndax ba pare lañ doon dikk askan bi ci ay photo, ci ay vidéo, lépp luñ doon dikk askan bi naan Ousmane Sonko moo ko def, dañoo dem ba gisuñu ko. Kon yaakaar naa ne acte diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, yaakaar naa ne lu nit la. Sàcc bu dul raw nag yarta yàqi nelaw. Adji Sarr même buñ ko rawalee tamit, projet bi même bu ci Ousmane Sonko taxul, askan bi ñoo ci taxaw seen bopp. Te dañ koy def. Adji Sarr day dellusiwaat ci réew mi ba mu neex. Tubaarkàlla macha allah, fa mu doon taxaw chambre criminelle bu moom mu doon taxaw la Ousmane Sonko naan dañ ko fay àtte ndax Ousmane Sonko mooy criminel, mooy criminel bi, mooy bandi bi, mooy wuyu bi, mooy katapan bi, tubaarkàlla mooy ubbil barka njaay bi, mooy lépp.
Mais Adji Sarr wax nañu ne mu ngi préparé vidéo pour baalu ak Ousmane Sonko.
Mais bu parce que Adji Sarr tooñutul Ousmane Sonko, mbir mi dafa dem ba jéggi frontière, yematul ci Ousmane Sonko kese. Dafa accusé woon Ousmane Sonko, mbir mi yegg ci tooñ ba tooñ ñaar bi. Kon Adji Sarr askanu Sénégal la tooñ, parce que Adji Sarr ay ñaata bakkan ñoo ci rot, ñaata nit ñoo ci ñàkk seen liggéey. Coow loolu tey moo fi indi jàkkaarloo Sénégal ñuy jëfante ay bopp, guerre civile naroon cee am. Askan beeg homme de tenue yi di jàkkaarloo homme de loi yi di jàkkaarloo askan bi. Kooku ku ko indi Adji Sarr ci benn xale rek boo ne yow 22 ans nga am, kon kooku est-ce que tey war nañ koo baal? Adji Sarr buñ ko bàyyiwul yoon dem jëli ko. Kon yaakaar naa ne opposition yii ma gis, unku yeeg bërbëtóor yii, ginaar yii di mbëkke bu beneen yoon tey sañ nañoo créé waat ku mel ne Adji Sarr, santaat ko lu mel nii tey ñu daal di taxaw. Adji Sarr réew mi duñ ko baal tey, duñ ko baal suba, même bu taxawee def vidéo, le coup est déjà parti. Adji Sarr fa mu waree na waxee foofu la wax weesoo, fa mu waroon leeralee foofu la leeral weesoo. Bi réew mi di tàkk, xale bu ndaw ñu jiital la nga fen say fen, ñu jël la teg la, boobu la Adji Sarr waroon a génn lastandeeru tubaarkàlla macha xët barka njaayam tubaarkàlla ubbeeku wax. Waaw, foofu la waroon taxaw ci talon ay talon 50 centimètres xët barka njaayam.
Wallaay ndeysaan.
Lii damay waddal bigi.
Tas ay sërëm, wax ay bal li nga xam ne moom lañ ko doon wax. Fekkoon nit koo xam ne la ku bëgg a setal deram, nit ku bëgg a sauver honneur am, noonu la waroon def wax tey jaay laa la fa cere ja ñore ah. Boobu la wa Adji Sarr waroon a génne écarté wax ay bal ndax lañ ko doon def, ndax lan xaalis dafa jar, dafa jar lool.
Boobaa Sénégal dañ ko naw ah.
Boobaa sénégalais dañ koy naw. Nee naa 18 millions d'habitants yu Sénégal yëpp, bu fi Adji Sarr xatee, ku fi xatal boppam tubaarkàlla macha allah, moromam yaa ngi xale ndaw yi ñoom bintaan dañuy génn ci réew mi di lastandeer, ma nga def jiinam bu baax tubaarkàlla di tuppaas nu ko neexee ci réew mi tubaarkàlla. Xale yi di génn ñu leen doxee nu leen neexee tubaarkàlla. Man mag man mi mag mu dem ba dëkk bi sax damay génn di lastandeer ci réew mi di doxee nu ma neexee.
Bàyyi bàyyi naxaate bi, xale bu ndaw
ñëpp di doxee ba nu yow nga nekk ci biir réew mi nga génn di làqatu di dox di làqatu, ñu indi la ay gardien lu ne nga war a xam ne kon réew mi nekk sa dëkk. Xale yi nga xam ne dañ leen di violé te nekk seen dëkk duñu génn làqatu, dañuy génn di ko yëkkati seen ba à haute voix di dox di wax te dañ leen a tooñ. Waaye yow ci ay fen nga nekkoon, ci ay tappale nga nekkoon, loo xam ne dañ koo créé. Macky Sall ak njabootam ñoo ko créé pour bëgg a suxlul Ousmane Sonko. Macky Sall moo doon ko nit koo xam ne ku ko dominé ci politique su la mënut a tëj kaso dana xool pexe yoo xam ne yu mu wut. Pexe yooyu dafa taxaw. Ousmane Sonko dafa génn impôt, ñu ne ko financé ngi nii mu daw. Kon foofu lañ bëggoon a def ndëgg sërëx. Bu ñu xooleen impôt ñu xam ne lekk na dërëmu impôt, lekk na dërëmu Sénégal, fa lañ koy tëjee kaso ilaa yow mi ji ni du génn. Mbir mi na doon làngaa buri ku jóg daanu rek xale yaa ko moom. Ñu ne déetawaay ci Adji Sarr ñu jàll ci Mame Mbaye Niang ci football bi diffamation. Anamu tey du dossier yi tegu na, moo yey feebar, moo yey jooy jooylu, moo yor feebar di feebar feebar dox. Loolu yëpp ndigg sërëx la, ndax Ousmane Sonko daf ko téewul lépp en main.
Xam ne li ñu yor nii Sénégal di ko wax ay fen la, ay naxa sa xandang la, teguñu ko fenn. Suufu Sénégal ñu séddoo milliard Sénégal ala fonctionnaire ak milliardaire. Fan lañ ko gis? Koo mënta fayee ko par weer 3 millions en tant que ministre, kon yow nan ngay doyee, nan nga xëyee mën a nekk milliardaire? Loolu yëpp Ousmane Sonko di ko teg. Kon Adji Sarr danañ ko baal? Duñ ko mës a baal ba ilaa yow mi diini. Maa la ko wax, il va payer les pots cassés. Adji Sarr bu ko xolal, bu ko kii jël siwul sax, tubaarkàlla macha Allah, ñun ñii sax tubaarkàlla nga gis ñu jëli ji Adji Sarr. Xolal Sonko na ci génn sax, ñu may ñu autorisation. Léegi nga gis ko dëkk ba mu ne ak fa mu nekk, sénégalais kenn ku ci gën a ndaw mooy rek Adji Sarr waaw.
Allez-y.
Waaw, bon Bamba, des fois tamit ñu utiliser sax moo yoo xam ne dafa doy waar. Adji Sarr du Sonko sax moo ko mën a baal, du Diomaye. Si je me trompe pas, Adji Sarr nekkul koo xam ne dafa duggoon, dafa jékki-jékki bala yàgg ñoom ñaar ku nekk dóor sa morom, mu nekk cas yoo xam ne ñoo mën a baalonte. Mais dafa soulever mbir moo xam ne li ci manigance am dafa bari, li ci dee bari, lim ci yee bari. Te bu doon da koo soulever sax daw daw làqu mu ne mu neex. Mais tamit mu amoon manipulation boo xam ne di génn ci ay télé yu mag di wax ay ëmb, dëkk bi di gën a tàkk, di wax ay viol, dëkk bi di gën a tàkk, di wax ay nangam ba jàll ci bi vie privée nit ki ba di ko diffamer, di tudd ay soxnaam. Xam nga kooku noonu Ousmane Sonko nekkul moo ko war a baal pour gars yi bañ a laajate loolu. Diomaye mënu koo baal, mënul nekk. Parce que kan la touché? Parce que même buñ ko dugaloon tey jii, le président de la République gracier ko sax, moom dina am sanction. Ndax njabootu jàmbur yi nag, président moomu leen, Ousmane Sonko moomu leen. 83 personnes, bu fekkee ku nekk, bu fekkee 10 personnes ngi yeewoo sa kër, c'est combien? C'est 830 personnes yoo xam ne ñu ngi souffrir. Te famille bu nekk mën naa am loolu wala mu ëpp ko. 830 personnes yoo xam ne ñu ngi naqarlu seen deewu njaboot, nga taxaw ne Adji Sarr benn nit a koy baal, pour lan? Te il faut ñu comprendre tamit naan mbirum Adji Sarr, doomu Ousmane Sonko génn ci àdduna, ay doomu jàmm ñoo ci génn àdduna, kon ñooñu sax ñoo gën a jekk ci baale. Kon Adji Sarr moom ñiy wax loolu pour bu dee manipulation nañ ko teg ci suuf. Sanction mënul gaaw a yomb. Ousmane Sonko bu jékki-jékki woon sax ne baal naa Adji Sarr, kon dina xam ne nit ñi nee naa la projet bi lañ bëgg, jub jubal jub jubal jubante lañ bëgg, mais boobaa dinañ dal ci kawam moom munta ne. Kon Adji Sarr na gaa yi génn ay dañ koy baal, ku koy baal 800 et quelques personnes nga war a dugg, ku nekk na ko baal maaq da ko mën, c'est ça.
Ok, maa ngi ci cas yi rek, maa ngi topp ay cas rek. Donc moo tax parfois mooy takk AirPod bi di topp cas yi en même temps émission bi le. Allez-y El Hadj, mën nga ci intervenir rapidement balaa ma koy.
Xam nga Xam nga mbir mu Adji Sarr, damay wax ni bokk na ci li tax sax loi d'amnistie bi pour man ñu indi ko. Waaw, parce que bañ na am na ci loo xamante ni dañ leen koy toppaat, da bañ ñu toppee leen ko ëllëg. Te loi d'amnistie boobu xam nañ ni teguñu ko fenn fenn fenn, pour protéger seen bopp rek la, parce que am na ci loo xamante ni def nañ ko ci réew mi mu bokk ci mbirum Adji Sarr, comme ni nga ko waxee, 88 personnes dee ci, ñu xam ni dañuy perte régime bi, ñu indi loi d'amnistie pour lan? Lépp loo xam ne jaar na fi mu bokk ci mbirum Adji Sarr ci at yooyu, ñu génne ko ci. Léegi nag ñun ñooy baale wala du ñu baale? Déedéet. Sénégalais yi nga xamante ni ñoom la seeni doom dee, 88 personnes, ay nit ñàkk ci seen alal. Ñoom ñoo booloo waat, ñu dissoudre assemblée bi, ñu falaat beneen assemblée. Fal assemblée boo xamante ni dañoo bëgg ñu indi haute cour de justice pour indi loi d'amnistie boobu, ñu dindi ko ba lépp lu taqe woon bokk mu bokk ci mbirum Adji Sarr, ñu indiwaat ko teg ko fi. Adji Sarr nag, je ne dis pas que dañ koy topp ak dañ koy yóbbu nangam ak nangam. Adji Sarr moom jëli ko moom jafewul. Li tax jëli ko jafewul, parce que un président sax, je crois que dañ koy extrader bu fekkee ni def na réewam soxla na ko, mu daw làqu ju feneen.
Haute trahison.
Haute trahison. Comprendre nga? Adji Sarr, pour ñu extrader ko, indi ko waat Sénégal, atte ko fii, bu fekkee Sénégal dafa bëgg ñu atte ko, ce ne sera pas quelque chose boo xamante ni dina jafe régime bi fi nekk. Quant à day baale ak du baale, xam nga ñan la Adji Sarr tooñ? Adji, non, je ne dis pas Adji Sarr sax moo tooñ, mais ñi nga xamante ni ñoo ko orchestré. Mais Adji Sarr moom benn pièce la boo xam dañ ko doon manipuler. Mais xanaa war nañoo xam ñan ñoo orchestré woon loolu ba 88 personnes yooyu dee ci.
Mais yow xam nga ko, xam nga ñi nekkoon ci ginnaaw Adji.
Mais ñi nekkoon ci ginnaaw Adji Sarr dafa weesu ñi nga xamante ni ñoo ko doon protéger ba tey jii ñu taxaw di ko protéger. Ah, est-ce que tey jii ñi àndoon ak Ousmane Sonko démb doon xeex, ñoom ñoo orchestré woon loolu? Mënul woon ñekk.